Man du ma fank jëf, ndax bi ñu ma boolee Baye Matar, ma topp si moom dem ci léegi ba léegi ni li ma am ci chambre de métier am ma ko ci woon. Kon nag damay topp seen gannaaw di liggéey nag, di ñaan ñun artisan yi nii ñu dajee tey, danoo war a góorgóorlu ba nga xam ni bu fi président lay nekkul, ñu fexe daje woo Baye Matar mu nekk suñu biir magal ñu ñuy waxtaan, ndax lépp loo xam ni mën naa am réer nañu, bu ñu waxtaanee ak moom mën nañoo teg ci yoon woowee ñu dem ci kanam. Kon lii moom warul war noo xaar ba président lay di fi ñëw rek ñu daje. Kon mooy ñàkk booloo gi ñu wax, ndax kenn ku nekk xam na ni boo tegee sa ruq yor nga loo régler say problème. Muy benn ci man tey jii bu ñuy wax corps bi ma nekk, bu ñuy wax ku ci ëpp li nga jàngale métier ci corps boobu, tey jii man mu ma neexee yëkkati sama loxo ci kaw ni maa fi ëpp li ma jàngale. Waaye tey laa gën a nekk ci seen biir, ndax man artisanat rek laa xam. Tey dimanche la, mais maa ngi nii, tenue travail laa fi indi. Bañ ma soxlaa damaa wàcc lépp xëy di liggéey. Kon loolu nañ ci góorgóorlu di xam ni ñun suñ métier mii rek lañ am. Artisan buñ xëyee ci métier mi dong la am. Buñ lañ ñu xamee nag, buñ xëyee nañ ca ne. Président léegi nag am na loo xam ne moom nañ ci gën a góorgóorlu, muy carte professionnelle yi, ndax moo nu mën a dimbali ñuy voté. Te bari na ñoo xam ne seen carte am na problème fii, ñëw nañ ba ci man wax ma ko. Kon boo demee na nga góorgóorlu ci carte yi bu baax. Daañ gañee duñ gañee nag moom, kooku moom wax ju yàqu la, ndax ku nekk xam na ni lii nga def ba nga toogee léegi, ba ma la xamee léegi, man bokk gisuma kenn ko def ci njiit woon. Amul lenn lu ñu la mën a taqal ci chambre de métier loo xam dañ naan budget bi jaar na fii wala jaar na fii. Te foofu loolu yooyu rek moo fi am coow ci dëkk bi, mbirum xaalis rek. Te képp koo xam ni séq nga moom xaalis, nga bàyyi ko mu lekk ko nga dem, moom moo la gënal. Man daal ni nga taxaw artisanat noonu moom doy na ma sëkk. Waaw, kon nag nañ def say topp ci Baye Matar. Baye Matar jiitu. Man aw ma neexoon di opposé di def lu ma neex, mais du ma ko def. Mais damay topp si gannaaw, xam ne mag la te duñu réeral mukk. Kon nañ leen ànd ak Baye Matar topp si gannaawam, bu ko defee lépp lu ñu bëgg daañu ko am. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pape Makhtar Diaw, may seedeel mbooloo mi ni la ba nga ma dugalee chambre de métier ba léegi, boole maag président lay ba léegi, masuma am lu ma naqari ci chambre de métier. Te nag résultat baa ngi nii, ndax coiffeuse yi ku leen gis xam ni léegi si PEJA mi ngi leen di jàppale. 150 000 yi ñuy wax ci panel yi di ko wax, joxuñu ko, jotuñu ko. Ak loolu man xam naa xel la ni bu fekkoon président lay moo koy joxe, benn artisan du ñàkk, benn artisan du ñàkk. Bu ñu lëre nit ñi di jël wax ji di def ay wax di dem di wax di dellu si, ku nekk ci yéen artisan bu mu mën a doon xam nga ne mbir mi ci état la jóge. Lu ne dégg nga ko, ay rumeur yi dégg nañ ko fi budul benn du ñaar. Kon nag ñun daal jigéenu Richard Toll, jigéenu département de Dagana, amuñu problème, muy couturière yi, muy coiffeuse yi, muy teinturière yi, ku mën a doon, ñun daal ñoo ngi ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla nag le 27 ci ngoon président la ñu falaat ko, jaar fu ñu daan fal, jaar fal ko ca kaw. Waaw, di la ñaanal Yàlla bonne continuation te ci kam ci kaw ci kanam, incha Allah rabbi. Pa Makhtar nag, yow nag guddal fan rek, Jaw guddal fan rek. Omar Seck, merci beaucoup.
Président, lu bëree wax nan si mooy ki nga xam ne man damay ni soo nekkul ci bureau, lépp loo wax rek yaa ngi ci erreur. Mais boo jegee ñi nga war a jege walla bañ a rëy, jege sa président, parce que sa président OPA moom mooy jege président lay. Bu jege président lay, bu ko laajtee lii ak lii lan moo ko waral, moom nga jege ko, nga bañ a rëy, nga jege ko, dina la wax vraiment lii ak lii ak lii nii la demee. Man loolu laay ñaan Yàlla. Dama porté nekk amicale des ñeeño de Richard Toll, parce que loolu la ma Yàlla dénk. Bu ma Yàlla dénkee mbir boobu, mu doon ay bijoutier, mu doon ay ëwdekat, mu doon vraiment lawbe yi, ñoom ñépp ñu bootu nekk sama gannaaw. Ma ñëw ànd ak sama xarit walla samay xarit, Di ñoom Arouna ak président mu doon Jamil, ñoom Mohamed Mbodj, ñoom Siré Fofana, Rokhaya Thiam, vraiment ñoom Bara l'infatigable ak ñoom Fatou Mbodj. Kon ñoo ngi liggéey liggéey bu mucc ayib fii ci commune bi. Ngeen nangul ko, parce que encore nit ku nekk nag doo wax yaa ngi ci tànk yi nga xam ni doo juum, parce que nit nit rek nga mun a doon, ku dul juum amul ku dul sunu borom. Mais damay ñaan yéen ñii di artisan yi, na ngeen am fulla ak fayda ba sunu président bii nga xam ni mooy lëy lu mu am au niveau de Saint-Louis, ñun ñu jiital fi benn artisan, ñu may nu fi ay 10 hectares, ñu ne tamit nan nu may oto. Mais loolu nag sunu fulla ak sunu fayda, ñu bàyyi di sorox soroxee naan dunoo yàkkamti wala lii indi wun fi. Non, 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 il faut ñu toog jël sunu temps. Ñun nag ay artisan lan, duñu yàq, duñuy defar. Képp ku fi damm table wala nga tàmm pan, sa morom artisan rek ngay sonnal.
Ñu duggee ci chambre bi yàggul, grâce à Petit Diaw, muy Jamil Diaw, muy président FENAF. Ani Jamil, maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax moo nu jotaleeg suñu papa Makhtar Diaw. Mais nag ñun ay jigéen lañ te gise yombul. Ñun dañuy ñëw sa bureau à Saint-Louis di gisanteeg yow. Mais nag comme Yàlla def la def indi la fi tey, ñu nekk ci campagne te ñaan nañu Yàlla suñu borom may ñu ndam. Ma am benn sëriñ bi fi toog léegi wax fi wax bu am solo. Ñun ay jigéen lañ te secteur bi léegi dafa changé, ndax artisan bu njëkk góor lañ daan wax. Kon bu ñu demee ba tailleur yi nekk ci, coiffeuse yi nekk ci, ku nekk nekk ci, war nañu am suñu autonomie bopp fu nekk ci instance de décision yi fi ñuy décider nu duñu fi gis, ndax ñun département bu am maanaa lañu yor. Kon nag ñun war nañu gis suñu bopp ci chambre de métier. Di sant nag Pa Makhtar, ndax mag bu disponible la. Tey ñun bu ñu nekkee mbooloo, buñ ko soxlaa amuñu fu ñu koy fekk, day taal otoom ñëw fekk ñu suñu mbooloo, ñu dis ko suñuy soxla, mu jël suñu këyit. Mor Seck dafa wax wax bu am solo. Ñun war nañu am siège chambre de métier ba nga xam ni Pa Makhtar dafay toog ak staffam, ñu ko fay fekk di ko wax suñuy soxla.
May wax ne monsieur Leye, ñun ñoo ngi sa ginnaaw tey, ñoo ngi sa ginnaaw ëllëg, ndaxte dégg naa ñu ne information yi nay jàll, waaye nag da nga ko war a jëli. Dañuy jëli nag, dañuy jëli, ndaxte boo toogee sa kër rek du sotti. Te lu bare tim mbirum artisanal dafa xaw a compliqué li ñuy waxee rek, ndaxte bu fekkee ne da ngay yëngu ci dara te amoo ay kayit tamit du sotti, ndaxte il faut nga am sa GIE, il faut nga am sa NINEA, il faut que ngay dem di laajte ji, ñu lay wax lii am na wala jaaral fii wala nga jaar fee nga mën a déposer. Waaye fekkee ne da nga amee say kayit toogatim du sotti. Dañ naan kii nu mu tëddee, artisan Richard Toll yi déggoowuñu, waaye déggoo réero, déggoo kii sax amul, réero amul, ñàkk waxtaan am. Mën na am bu fekkee ne toog nañ ñuy waxtaan di sottante xalaat rek, danañ dem ba ñun ñëpp ñu trouver solution, ndaxte ànd rek moo ñu war, ndaxte ñun amuñu lu dul chambre des métiers, te ndegam chambre des métiers moo ñu jaboote, kon nag ànd rek moo ñu war. Di xam ne daal président lay, ñun département Dagana ñoo ngi seen ginnaaw, ñoo ngi lay jàppale, incha Allahu rabbi, ca kaw ca kanam rek, ndam rek la ñuy am, incha Allahu rabbi. Li ci des mooy monsieur le maire. Monsieur le maire, dañu bëgg mu gën mu ñoo jàppale ñu artisan yi, ndaxte bu fekkee ne da nga produit ba pare amoo foo ko jaayee, amul benn kii, ñu wutal ñu benn cantine boo xam ne bu ñu defee suñ produit danañ ko mën a déposer foofu, ku soxla produit dem jëndi foofa. Loolu la ñuy ñaan monsieur le maire mu jàppale ci ñun artisans yi nekk Richard Toll.
Chambre de métier depuis 73 weesu maa ngi ak sama carte. Xanaa lenn rek fàtte bañ na renouveler. Loolu moomee de bu nu waxoo kii def naa matuñu fi fukk de, ñun ak ñoom ñii la woon. Jibi béy ak ñoom seen ñu dar Maxtaar Jaw, kaay leen, kaay leen, ñu bañ. Ñun ñëpp bu nga koo am booba du kii. Léegi nag nunu gore, xam nga luy gore mooy kii fi ñii ñaar nekk fii toog sama kanam, def leen leen te di leen laaj. Du ñoom soxoruñu de, loo leen laaj bu fekkee rek jóg nga pour am dara wala xam dara, boo ñëwee ñu jaarale la yoon. Man foofu laa leen jàppe, jàppe wu mu leen leneen, ndax man liggéey bu may liggéey maay amel sama bopp marché, maa ko wutali sama bopp.
Maa ngi sama kayit yëpp bu ma koy am, defe naa depuis, defe naa xaw ma ñaata at maa ngi sama kat. Ñi ñëpp xam ne monsieur d'entreprise gagné naa marché ba sonn, damaa toog ba bàyyi lu nekk am naa ko ci. Xale yi da ngeen di nangu toppee, ku nanguwul toppee doo xam. Jàngaleen, jàngaleen. Ñii ñoo ngi fi, du ñu am chance ñu nekk fi ba léegi. Kon nag il faut ñun ñuy veiller si ñoom. Séminaire nag wala conférence, xaw ma lu ko wax. Yow boo waaji kaay ma war la yoon nga pour bu ëllëgee nga mën am xaalis ba pare jox la di la fay. Gisuñu ko fen. Ku lay dugal bopp yokk yokk la xam-xam mënu la fay. Xanaa kay dafa la maccal tàngal rek.
Ni amoon na mënu leen ump, waaye jege leen moo tax nga xam ko. Donc li nga fi dégg lépp tey, defe naa ni Yàlla dimbali leen la ba xam na loo waroon na xam, donte xamoon nga sax, mais tey am na lu yokk tey ci sa xam-xam ci artisan yi. Ñun ñàkkuñu jiboo, mais dana am benn problème, mooy sensibilisation et puis des connaisseurs qui nous fait connaître. Jëm na fi mooy ñoo xam ne xam nañu ëpp ñu xam-xam te yeewuñu ñi seen ginnaaw, parce que gone yi ñoo màgg tey fas yéene doon mag. Comme gone yee màgg nag fas yéene doon mag, mag ñi fi njëkkoon nekkoon ñooy xamal xale yi yoon boo xam ni bu ñëwee mën a yore li mag ñi yore woon. Kon manque de sensibilisation rek moo fi des. Beneen bi, comme li As wax, qu'est-ce que c'est, lan mooy njëriñu carte chambre de métier? Ousmane développé na ko léegi. Ñun ñi di ay ànd ñi di ay chef d'entreprise, di nga dem ci barab boo xam ne dañ lay laaj ndax am nga carte chambre de métier. Kon képp ku ko amul woon, na nga ko jéem a wuti. Liñ ci wax sànq lu am solo la, mooy des conseils qui nous fait savoir. Dafa am yaa des artisans yoo xamante ni jàngunu, ki jàng ki moo leen di xamal, te ñooñu foog ñu ñoddi leen pour xamal leen fii mooy yoon bi. Li koy permettre nag mooy avoir des conseils en dehors. Tey ni nga nekkee président, soo amoon ay conseils ci département yi ak ci commune yi, dalay am na mu lay permettre, parce que ñooñu la ñuy jege ji pour ñu xamal leen. Tey am na ñu bari ñoo xamante ni tey la ñu mës a dégg registre commerce ak ñu ne yaa un artisan daf ko war a xam, te ça c'est très important. Nan lay nit di postuler marché? Mooy il fallait que mu am ses ressources de ses papiers global. Nit ki boo nekkee sénégalais am droit ci dëkk, da nga am droit li sa nawle di am lépp nga am ko bu dee lu baax, mais di yóotit la ñëpp war a yóotu, te na nga koy yóotee nga am ay kayit yu valable.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.